Seen défaite lañ nangul consommer.
Ba léegi ñoom dañuy savourer ba léegi di taxamti ko nguur gi. Boo ma cee tàngal ba noppi, mën nga toog 2 heures de temps yoo xam ne day saf sa làmmiñ.
Bien sûr.
Loolu moo leen jàpp ba léegi. Moo tax nag force boobu ñu am, moom la ñuy continuer di doxal. Mais moo tax maa la yëgal ni la lu nekk ñu ngi ci. Léegi yooyu ñu nekk noonu te amul fulla, amul fayda. Tey par exemple, Amadou Ba, ban récépissé la demee woon ci élection yi?
Ndax du waa Benno Waa
Du bu APR de.
Du Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar.
Kan moo demee woon ci élection yi ak récépissé bu APR?
Ci candidat yi.
Ci candidat yu Macky Sall yi. Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, donte woon ñoom nee nañ duñu candidat wu Macky Sall.
Abdoulaye Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo moom delloo woon na.
Woon na.
Delloo woon na.
Jàppale woon na nee na candidat Amadou Ba ci kaw.
Candidat
Xaw ma ne ci suuf mu def. Ndam si Yàlla sa Boun Abdallah Dionne. Kan ci candidat yooyu moo demoon ci élection yi ak récépissé bu APR? Xam nga coalition du récépissé. Coalition amul récépissé. Coalition day dem ci élection yi ak récépissé wu benn parti politique. Comme Djibo Leyti Ka 1998, première participation élection législative, récépissé bu Talla Sylla la demee woon. Ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ni dañuy demee ci récépissé wu benn parti, wala ñu dem ci benn bannière. Par exemple Khalifa Fall, par exemple coalition Diomaye 2024, xam nga dafa am récépissé bu ñu demoon ci élection yi. Léegi bu ñuy dem ci élection législative wala élection locale laa bëgg a wax. Nga bëgg a dem élection locale.
Locale.
Récépissé bi nga xam ni mooy listu nationale bu ñoom Diomaye, récépissé boobu mun na servir yu bëree bëri. Par exemple benn candidat unique bu dëkk Fongolimbi bëgg xëccoo mairie bu Fongolimbi mun na jël récépissé bii Diomaye demee woon élection présidentielle, borom récépissé bi jox ko ko mu demee ko élection législative, élection locale, comme ni Mame Boye Diao defoon, bàyyi fa récépissé bu waa APR, dem abbi récépissé am gagné Kolda. Mais Amadou Ba ni mu def noonu la, du nangu ñu dugal ko ci xeex boo xam ni du ci jële lu dul ay noonu, parce que ñi entamé xeex sans merci, ay noon la leen yokkal, ay détails la leen yokkal, lu ñu dul am ndam la leen yokkal. Et ñu ngi monté nu nekk nag, lu nekk ñu ngi koy def, mais dafa fekk rek ñu tal ko. Dafa fekk rek ñu tal ko.
Surtout.
De toute façon, man maa ngi saluer décision Amadou Ba ak kàddu yi mu yëkkati noonu. Ñu bàyyi ñu fi nekk ñu liggéey en attendant bu wax jotee daañu wax. Mais am na yoo xam ne moom da ngay ñaaw ci xeex bi te doo ci am ndam.
Est-ce que le bureau politique yooyu la ñu soppi li nga xam ne moo di répondeur automatique? Bureau politique yi nga doon wax léegi.
Mais bureau politique yi Bureau politique la ñu soppi répondeur automatique.
Moom la ñu soppi li nga xam ne mooy répondeur automatique.
Et c'est très dangereux. Gis nga, ridicule baaxul. Ridicule baaxul. Da ngay dem finalement ba loo wax sebet lay doon, fas dong koy bëgg ni du ko naan. C'est pas bien. C'est pas bien.
Te nga ne ay nit ngay waxal.
Te ay nit ngay waxal ñoo xam ne dañu am xel. Ñoo xam ne jëkkoo leen ci politique bi. Ñoo xam ne ëppoo leen xam-xam. Ñoo xam ne gënoo leen yow, magoo leen. Ñoo xam ne gënoo leen a bëgg Sénégal. Donc mënoo taxaw ci ay détails. Dégg naa ñu ni lu bon bon sax Diomaye waroon na def benn tweet pour jaale ndaw yi nga xam ni ñooy faatu ci immigration clandestine. Mu ni d'accord, loolu dëgg la. Waaye man bu ma doon diggal Diomaye, li ma koy wax mooy mu xar tànk tubéyam pour ñu xam ñiy yóbbu ndaw ñi ñan lañu d'abord.
Waaw, loolu farata la.
Loolu mooy combat bi.
Foofu la ko Xalifa. Bu ñu fexee ba jàpp leen ba def ci enquête, loxo dem gémmañ. Te nag man li ma leen di li ma jàpp comme xel mooy loolu war na leen a jaral lu nekk nag. Gouvernement bi fi nekk, loolu war na leen a jaral lu nekk.
Ba xam ñan la.
Ñu fexe ba teg loxo ñi moom gaal yi, non seulement teg leen loxo, mais ñu amal une enquête approfondie. Xool fu financement yi jógee. Xool kan mooy def recrutement bi. Xool lan moo tax réseau boobu kenn mënu ko toj. Xam nga li gën a dangereux mooy benn lobby wala benn groupe de trafiquants bu nekk di développer ci am réew, di jëfandikoo géej ak jéer yi. Nga jël loolu teg ko ci ndoddu nguur.
C'est paradoxal.
Loolu moo compliqué. Alors tey ñun journalistes yi ci maison de presse yu mag, Yi nga xam ni am nañu ay moyens pour def investissement, waroon nañu mën a yundulu xool fu ñuy tabaxe gaal ca commencement ba, ca joon ba, ba ca ba gaal gee noppi, ba ñuy démarche ay nit, ba keroog ñu dugg ca gaal ga pour dem Espagne. Am na benn xale bu ko defoon Saint-Louis, benn réalisateur boo xam dafa def enquête bépp du début à la fin. Malheureusement, bi mu duggee ci gaal gi moom pour compléter enquête am, gaal ga daa suux, mu faatu walla ci géej gi. Monsieur Ndiaye, nee na ko Yàlla yërëm. Mais liggéey yu am solo yooyu tey suñu média yu mag yi ne ci dëkk bi, yi am xaalis, mais waroon nañ ci investir, mais intérêt pour mën a jàppale nguur, mais intéressé wu leen. Intéressé wu leen. Toujours ñu ngi xool jël ay nit yu seeni ay xalaat soriwul, ñu jox leen benn idée, di leen yónnee ay message pour ñuy sànni rek, ñuy sànni xeer, di attaquer rek, di attaquer rek.
Attaquer sans merci.
Loolu moo leen
Et c'est très dangereux.
Voilà, mais beneen aspect ci mami ci politique bi nga xamante ne moom la ñu daal di gis, boo xoolee peut-être ñi bokkoon ci élection présidentielle ci am comme candidat, koo ci jël, en tout cas même discours bi lay tenir. C'est pas le moment à ce que ñuy attaquer wala ñuy dut baaraam peut-être ci gestion bi nga xamante ni moom mooy gestion nguur gi fi daal di nekk. Mais tout le temps ñi ñuy gis mooy ñi nga xamante ni peut-être bokkuñu woon ci li nga xamante ni moom mooy ci ay élection présidentielle. Te bu ñu waxee en terme ci wàllum politique, ñi nga xam ne au moins jot nañoo bokk ci élection, ñoom ñooy gën a jege te ñoom ñooy gën a peut-être am benn valeur bi ci li nga xamante ni moom mooy ci doomu aadama yi wala ci askanu Sénégal. Est-ce que kon jotul ñi nga xam ñoo nekk ci nguur wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi di xool bu baax a baax ñi nga xamante ni jamono ji ñu ngi leen di tontu?
Mais xam nga Khalifa, yow demoo làmb. Yow wàlli ji woo làmb ba noppi bëgg a tas làmb.
Ah, yéeme na.
Ña dem làmb kenn waxu ci.
Ñi dem làmb duñ jéemuñu koo tas. Ñi nga xam ni seen candidature dañu ko validé woon, ñu participer ci ay élections, ñoom ñëpp ñii ñu ngi dem jàppale Diomaye ci politique bi pour mu def résultat, parce que ñooñu li ñuy incarné mooy Sénégal la ñu bëgg, et xel mën na ko nangu. Léegi ñi nga xam ne demuñu woon ci ay élections, maa ngi seetaan benn discours bu Ousmane Sonko ci waxtaanam bu doxoon ak Thierno Bocoum ci week-end bi, mu koy expliquer li nga xam ne moo leen war ñoom ñiy politique, ñu taxawee ko ci kanamu askan wi, ci ba ñu dugg ci lu ñu xamul wala wax ju da nga jiital sa intérêt bopp, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy xëccoo ak li ñuy xeex mooy Sénégal nekk ci nekkin bu sell. Et loolu moo war a nekk ci ñëpp, mais mënoo jékki-jékki ñu transformer la benn gaynde nga taxaw ci pénc mii nii ñi falu dañuy folleeku. Loolu yëpp sénégalais tey par exemple Khalifa, si tu passes tout ton temps à insulter wala critiquer ñi fi nekk te defaguñu fi 4 mois, léegi lan nga bëgg? Na léegi nangul nañu la, d'accord. Par exemple ñun, yow opposant bi attaqué, yow nangul nañu la léegi ni Diomaye dafa incompétent, d'accord. Xam nga nangul nañu la ko léegi. Waaye léegi loo bëgg?
Surtout.
Deuxième tour.
Ah.
Deuxième tour.
Deuxième tour xanaa 2029 incha Allah. Xam nga dañoo yeewul. Si tu aimes le Sénégal, nga bëgg a exister ci wàllu politique, te yow mu wóor la ni boo waxee ba dugg gaal génnaat du tax dara changer ci ni réew miy doxee. Mais boo muusee di nga ni est-ce que jar na ko wala déet? Parce que mun naa kaas, mun naa def simb gaynde pour indi benn changement, wala bu ma wootee nit ñi fekk si ma, ma indi ma jaxase dëkk bi, ma perturber nangam na, mais amul benn force pour jaxase quoi que ce soit.
Guerre de positionnement lañ.
Te li tax ngay simb nii di xataraayu nii, 2029 lay jeex. Te 2029 ñu falaat Diomaye ak en même temps deuxième mandat. Ah mais sa waay, looy simb? Looy simb? Affaire bu mbaxalum ndoj la, jëkk suub taxut a jëkk a ñor la, ndax xeer du ñor. Donc dafa affaire dafa laaj intelligence. Souvent nit nag bu ko xelum boppam doyee te mu yaroo sagoom, fu muy teg tànkam du ko xam pratiquement. Mais war nañu xam ne jamono ji ku yanu sa combat Khalifa, di nga ko yéex a yenneeku, parce que li wér te wóor mooy Diomaye demul te jeexalagul.
Déedéet.
Sonko demul te jeexalaguñ. Mu ngi soog a falu, amagul at, nga commencé critiquer, mais ba kañ? Et après boo critiquer, lan nga bëgg ñu def li nga wax? Wala ñu teggi Diomaye après teg la fa?
Critiquer 5 ans métti na de.
Yanuwul maanaa, dafa muus luwul, c'est-à-dire que nit ku muus sax du doxee comme noonu.
Déedéet.
Moo tax dafa laaj souvent dafa laaj ñoom ñu leen di xelal quoi, ne leen lii ngeen di def nii, xët-xët jii nii, ça sert à quoi? Mënoo fexe ba ñu teggi Jomaay teg la fa yow. Mënoo fexe ba Jomaay jël sa projet yow doxalee ko Sénégal. Mais lay wax aajowu ko. Bàyyil ba gis loo wax. Bu ñu gisee ñu napp Sénégalais yi, jël seen suuf jaay ko, bu ñu gisee ñu napp Sénégalais yi, def leen teg leen lu ñu antanul, bu ñu gisee ñu échec ci wàllu santé, bu ñu gisee ñu échec ci nangam laa, mun nga ñëw ni ñun suñu projet wala suñu programme waxoon nañu lii ak lii, parce que gouvernement bi ay como lañu, parce que nii ñu def ak nii, booba yaa ngi ci sa ay droit. Mais nii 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 doo fi faloo, doo fi toog, doo am jàmm, soppi sa bopp yàmb ci biir caaya. Non, moytu ñu kepp la nag.
Te Ousmane Sonko wax ci Caaroy 44 sax ñu bëgg cee tontu.
Moytu ñu kepp la nag.
Yéeme na, mi ngi noonu. Voilà, El Hadj Mansour, ba tey damay des ci délégation Amadou Ba bi. Mu mel ni dañ cee nemmeeku présence nga xam ne moom moo di Alioune Sall, mel ni comme si après démission dafa dem jege ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba.
Mais xam nga ñoom, Aminata, njaboot googu mun na apprécier geste bu kenn def comme Amadou Ba li mu wax noonu nii, nañ bàyyi Jomaay mu liggéey, ñu xaar ko ba ci kanam. Temps de grâce bi ñuy wax. Loolu moom mun naa ko rafetlu. Kantaan ak politique gu ñi nekkoon APR. Ay Aliou Sall dem na ci Amadou Ba. Amadou Ba dem na ci Ablaye Daouda Diallo. Ablaye Daouda Diallo dem na ci Arona Dia. Man sama yónnee ko ci waa APR.
Ñoomi neen la.
Ñoomu nen la, man duma leen waxal benn lu mën a lu positif ci ñoom. Non, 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 parce que defaluñu dara lu positif pratiquement.
Ah bon?
Waaw ouais, defaluñu dara lu positif pratiquement. Dara, yàq dong lañ fi nekkee woon. Donc ñoom daal aye nañu seen moomee wala nañu seen moomee, appoon nañu vent vent ba jeex na, nañu dem nelaw yi. Ñoo war nañu séntu ñu falaat leen fii. Xanaa ñun moom dañuy sël mu jëmale kaw.
Ah, ñoom ñooy Ñoom ñooy rallier di positionné ci ginnaaw keneen.
Ak fu ñu koy teg.
Xanaa am nañ yaakaar boobu de xanaa, parce que nga bàyyi sa mag, wax dëgg Yàlla, dem ci nga xam ne moom moo di naan président candidat malheureux bu nekkoon sa mag.
Non, xam nga Aliou Sall, il est dangereux. Aliou Sall, c'est une tête, du n'importe qui ci wàllu politique. Lu mu def xam na ko. Boo ko toppee ci calcul yoonu mu pëtëxal la. Aliou Sall du n'importe qui. Dafa am xam-xam, dafa am intelligence. Donc mook Amadou Ba, lu ñu def ñoo xam, bu ñu àndee ñoo xam, bu ñu àndul ñoo xam. En tout cas Sénégal yi daal yeewu leen. Ñoom bu ñu àndee ak lu ñu leen mën a wan, amoon nañu nguur 12 at, lu ñu leen defal lu woon du ñu leen ko defalaatal. Da ci Sénégal yi yeewu.
Voilà, beneen aspect aussi muy liggéeykat collectivité territoriale. Jamono ji ñoom daanaka bi ñu commencé kaas ak léegi muy bëgg a mu ngi bëgg a yàgg peut-être ci.